Bés bu ne ñu ngi ci terrain bi, su dul béykat yi di sàmmkat yi wala di nappkat yi, parce que man dama yàgg wax ni réew du tabax ay immeuble moo koy développé. Réew, sa mbay su baaxul, sa càmm baaxul, sa napp baaxul, amoo industrie, say ressources naturelles ñu ngi koy génne te amoo ci dara, ilaa yow mi diin doo développé. Te ci loolu la ñu nekk, ñu jàppante si ñun ñëpp. Dans quelques mois, dans quelques années, ñun ñëpp nañ gis résultat bi.
Très bien, oui.
Oui, bon, loolu lañ diggee woon les Sénégalais. Bu ñu ñëwee, dañuy def de telle sorte que am li ñu naan autosuffisance alimentaire. Réew moomu nag mënul développer te jaaree woo ko ci li nga xam ne moo di secteur primaire. Secteur primaire boobu da cee bokk li nga xam ne moo di l'agriculture, l'élevage. Waaye aussi da cee bokk li nga xam ne moo di pêche. Oui, fan la Sénégal tollu? Tollootuñu jamono gi ci wàllu mbay mi, dañoo toll ci wàllum commercialisation. Dans ce cas kon da ngay noter romb nañ benn étape et nekkoon étape bu compliqué, étape boo xam ne daaw jamono gi dañoo tolloo naan mbay mi baaxul. Dañu toll woon jamono goo xam ne mbay bi, maanaam récolte bi baaxul. Ren bu ñu rombee étape boobu, lu muy wane mooy l'État du Sénégal teg na benn pas. Ban la pas la teg? Mooy joxe na semence bu baax, joxe na engrais. Beneen bi mooy lobby bi nga xam ne ñoo doon téye semence beeg engrais bi, jàpp naa ne ñooñu jóge nañ fa. Mooy romb nañ benn étape naam. Kon jóge def nañ production bu am solo. Production bi nag moo di daaw boo tolloon ci 600 000, ren yaa ngi ci 900 000. Loolu nag bu yokkoo, jàppal ne day desaat ci benn étape, mooy étape bi nga xam ne moo di commercialisation la. Maintenant wax ji moo di: est-ce que tey Ousmane Sonko waroon naa sol dàllam dem fi nga xam ne mooy ci fa mu war a dem? Bu nekkee ne conseil interministériel bi ñu defoon jëmale ko li jëm ci wàllu mbay mi, décision yañ ci jëloon, kenn ku ne matale nga la nga waroon matale, dans ce cas jàpp naa ne tey du ñu yegg ci fi ni mel.
Très bien.
Bu nekkoon ne le ministre de l'agriculture def na li mu war a def, def na ko ca, matale na ko. Bu nekkee ne ministre bi yor wàllum finance, la mu ca waroon def, def nañ ko, tey Ousmane Sonko du wàccaat sur le terrain ñuy xoolaat nan la ñuy lijjantee koppar pour jënd. Bu nekkoon aussi ministre bi yor wàllum commerce ak industrie def na li nga xam ne moo di liggéeyam, mooy tey jàppal ne jënd nañ. Côté industrie, Sonacos def na li nga xam ne moo di liggéeyam. Lan ngay seetlu kon? Mooy faay am na. Tey nag laaj bi ñu war a samp moo di: est-ce que réellement réew mi di Sénégal dañoo war a toll si bu Ousmane bu wàcculee rek du baax? Oui, dafa am lu ñu digle Sénégalais. Benn Ousmane Sonko mënul nekk fépp. Malheureusement nag benn Ousmane la ñu am, te dafa am lu ñu diglee Sénégalais bi ñu ñëwee, am lu ñu war a def.
Très bien.
Mënoo toog ci conseil des ministres, ministre bi yor wàllum commerce, nga ne ko bu ñu waree toll ci wàllum jënd bi, ñi nga xam ne ñoo di moo di ñay jënd wala ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk ci wàllum secteur bi jënd ak jaay bi, nga jox leen agrément. Exemple, fu mel ni côté ba ñu demoon, nan nga mën a joxe 147 mu am ci 25 maanaam point de collecte, leneen di fan la jaar? Te dans les normes, jënd bi da cee waroon nekk ci point de collecte yi, pas ci marché luuma bi. Kon ministre bi am na foo xam ne lajj na fa. Lajj na fa mooy ñamu jox ay agrément am, xamuñu fan lañ def agrément yi. Beneen mooy lajj na ba ci luuma bi ñu warul woon jaay gerte. Te bu ñu fa jaayee gerte, lan mooy xew? Moo di gerte boo xam ne waroon nañ ko jaayee kilo ba 305, dafay wàccaat ba 280, 285. Dans ce cas kon ministre bi yor wàllum commerce lajj na. Par rapport ak ci wàllum finance, bu nekkee ne ka ñu joxoon mu waroon dajale fonds yi, te ñu xam ne tey bu ñu tijjee commerce bi rek nit ñi dañoo war a dem jënd ji, mooy kon moom aussi bu ñu toogee ci moment boobu baykat yi andi nañ seen gerte war koo def ci fañ ko war a def, ñu naan la xaalis amul, moom it lajj am na fa. Léegi lan nga seetlu mooy depuis loolu lajj googu lu mu jur, il a fallu que Ousmane Sonko ñëw pour saafara mën a am. Oui, est-ce que réellement war nañoo toog ci réew moo xam ne président bi boo koy xaar doo ko gis, réew moo xam ne, oui, c'est la réalité, saa su ne problème. Nit yi xam lu ñuy fàtte mooy conseil interministériel dafa am avant ñu ñëw ci lii, toog nañ waxtaanee lépp, ñu ne ci gerte gi lii, ci coton bi lii, ci leneen li lii. Oui, ñu jël ci ay décisions yoo xam ne dañ ko war a mën a matale. Kon Ousmane Sonko bu fa jógee, lu muy comprendre?
Mooy kon ñi mu àndaloon séq ak ñoom, def ak ñoom waxtaan, la ñu tënk defuñu ko. Ñaar nag da cee am, mooy benn ñu bokk ci système, te liñ fi doon bañ mooy wàllum système. Dans ce cas, luy amee ji mooy Ousmane Sonko day mujjee teel boppam lépp. Transparence, comme niñ ko defee ci wàllum tabax bi, nga xam ne dafa jël benn commission bàyyi ko ci primature. Wii wàllu mbay mi, Ousmane la ko wax ca Passy, muy mënuñoo génne koppar, baykat bi kontaanul, l'État kontaanul, ki nga xam ne tey moo yor industrie bi kontaanul. Dans ce cas, kon koppar gañ ca doon def, fan la def? Mooy lan ngay seetluwaat? Mooy Ousmane Sonko day ñëwaat andiwaat lépp li nga xam ne moo di primature. Mooy système bi moo ngi fii, tant que système boobu jëlewoo ko fa, la nga ba mën a am ca mbay ma du baax. Beneen nag, wii politique bu ci rax, Ousmane teel ko comprendre te moo koy lijjantil boppam, parce que dafa am benn politique bu ñuy def. Politique bi leen la ana nan la ñuy def ba ñu voté loon Ousmane Sonko mere Ousmane. Ñoom ñoo ko wax. Ousmane mënatul joxoñ kenn muy falu. Mooy marchand ambulant yi mer nañ, mooy ñi nga xam ne moo di étudiants yi mer nañ, moo di nan mooy tey ñi nga xam ne moo di tey ñi nga xam ne ñoo di baykat yi mer nañ. Et bu ñooñu meree, jàppal ne Ousmane Sonko après lañ koy sippi. Léegi nag, wii décor bi fi Ousmane toog dafa am lu bari lu muy firndeel. Li ma koy wax tey suba mooy tey day comprendre ne mooy moomoo est-ce que warati nañ toog ay séminaire, ñu ne ñii ay baykat leen dajaloo ca Saly di def séminaire boo xam ne pour baykat yi la. Mais est-ce que démb li nga gis ci 3 heures de temps, nga gis ne lu ñu war a lijjanti lijjanti nañ ko? Loolu nag mooy vraie tournée économique. Beneen bi nag, tant que yaa ngi dem sur le terrain, da ngay xam li nga xam ne moo di réalité bi. Mooy par rapport ak ci discours bi fi ngay waxee ne lii Ousmane Sonko wax mooy bu sañoon saa su nekk dem sur le terrain. Dañoo toll foo xam ne 1960 ba tey dafa am ay nit ñu fi nekkoon doon dundee réew mi. Da ngay gis koo xam ne amul ileer, amul ngoos-ngoos, day jot semence, day jot li nga xam ne moo di engrais, ba pare dem jaayi ji ko. Te tant que demoo sur le terrain, mooy doo mën a lijjanti li ni mel. Beneen bi nag, da cee raxum politique boo xam ne da cee am. Loolu aussi foog nit yi teel koo comprendre. Oui, dañoo toll étape boo xam ne moo di nous allons vers des élections. Bassirou Diomaye Diakhar Faye day def tournée économique, Ousmane day def tournée économique aussi. Boo leen dégloo ci discours Diomaye, moo ngi koy wax. Oui, dañ ko waxtaanee woon ca conseil des ministres par rapport ak ay coopératives yoo xam ne dañuy jàppale ji baykat yi. Ousmane bu toogee, ñu tollu moment boo xam ne baykat yi mer nañ, ëllëg Bassirou ñëw par rapport ak ci mbirum coopérative yi jàppale baykat yi, lu ñuy wax mooy ah, Diomaye kat jàppale na leen, waaye Sonko gisuñu ko. Loolu la ñuy wax. Léegi nag Ousmane dafay dékku ji li nga xam ne moo di problème bi, dem saafara ko. Maintenant liñ ci mën a jàngatee mooy oui, est-ce que war nañ toll foo xam ne bu Ousmane jógulee rek du baax? Loolu lan ngay comprendre mooy système baa ngi fi, et tant que système boobu dindi woo ko, mbay mi du mën a baax. Naam nag moo ngi ci continuité bi ni mel. Beneen bi ni ma koy waxee ne Diomaye bu ko yëgee, bu ko yëgul, na xam ne waa ji aussi moo ngi tibb tànk. Mooy dina jël semaine dem ci benn gox. Ousmane politique am mooy benn état problème bu mu war a lijjanti, dina dem ci benn heure lijjanti li ni mel. Léegi nag mooy am na loo xam ne digg nañ ko, am na ay décisions yoo xam ne jël nañ ko fa, et espérons que incha Allah décision yi dina mate. Maintenant nag c'était pas yombul woon nga mën a taxaw jàkkaarloo nit yi wax ko. Moo tax war nañoo jàpp ku mel ni Ousmane. Nit la koo xam ne mën na wax ak kilifa diine yi, nit la koo xam ne mën na wax ak ndaw ñi, nit la koo xam ne aussi mën na wax ak li nga xam ne moo di baykat yi. Nit ki ni mel nag, boo ko mënee am, xam ne lu waay mer mer, mën naa waxtaan ak yow, langage de vérité am, ngeen trouver solution dem. Yaakaar naa ne bu ñu amee yu mel ni moom dina bëri. Mais maintenant wax ji lenn la mooy tant que ñii nekkoon ca mbay ma ñoo ngi ca mbay ba ba tey, résultat du am. Léegi nag wax ji mooy war nañoo jóge ci étape yi ni mel dem, parce que mënatuñoo am benn Ousmane boo xam ne mooy dem fépp. À moins que ñëpp dañuy ànd rythme bi Ousmane di dawee ñu dem, mënuñu ko nga ne leen out après dem. Et sincèrement, parce que est-ce que saa su ne Ousmane mooy ñëw pour maanaam pour ñu am solution? Ñaar la, soit ñaar la, mooy benn sabotage da cee am, wala ñaareel mooy système bi moo ngi fi ba tey. Système boobu nag, pour mu deñ fa, foog nga jëlee nit ña fa ne. Wii nag buñ ko waxantee dëgg, Serigne Gueye puusul paasul, non, puusul paasul, c'est la réalité. Déggoon nga ci après l'affaire Guy Marius Sagna. Mënuñoo nangu yow ñu jox la li ni mel, Ngay joxe agrément, joxe ko ba pare, maanaam defet mënta weesu nga dem ci luuma ji ñu fay jaay gerte. Wii nag ñaar dina am. Man dama koo gëm, dama koo gëm. Fa la ñu war a yegg ak ñoom mooy ngeen mën a matale li ngeen matale, mën a woon ko ngeen def li nga xam ne moom la Déthié Fall def. Déthié Fall ñëw na diggante Maabo ba benn zone tabax, maanaam lañ fay defar tali durée nangam la, kañ fa bàyyi pour mu saytu ko, saytu ko, ñu dàq ko. Mësuñoo, mënuñoo toll wii non, mënuñoo. Lii Déthié def moom ngay def. Serigne Gueye nga jox mu nekk ministère bi yor wàllum commerce. Serigne Gueye na xool si moom ñan la jox agrément yi ñu war a mën a matale point de vente yi ñu war a jënd yi, jënduñu, ñooñu dugal ko seen boos, ñuy jaay gerte ba ca luuma ba. Ñooñu foog nga xam ñan la ñi waroon def, ñi waroon surveiller, mënuñu ko matale, nga dàqale na. Parce que amatuñu temps boo xam ne Ousmane muy mën a dem fépp pour solution bi di mën a, à moins que yéen ñëpp da ngeen ne ànd si benn rythme bi saafaraam, waaye à moins que Ousmane di defar, ñee di suul, kon du mës a baax. Tant que mënuñoo ànd ak rythme Ousmane, en tout cas du mës a baax. Oui, jël na ay décision, matale na, mais il faut que ngay sanctionner. Ku ne xam na lan mooy rôle am, ku matalewul rôle am dafa war a jóge, ñu andi koo xam ne mën na koo matale.
Très bien. Alors laataa ñuy dem Assemblée nationale ci oto yi ak la ci honorable député Guy Marius Sagna daal di addu, lii la ñu dab la Binta mécanicienne ak juróomi.